Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, dañ ciy ànd ak Chérif Dia. Chérif, ñu dooree ko ak L'Observateur.
Ñu tàmbale ko yéenekaay bi di L'Observateur, soxna Naata Mbaye, ñëwaat ba léegi rek ci trésor, détournement ba fa am 2 milliards ak 400 junni ci ay millions yoo xamante ni daal détails yi ñëw na. Dafa mel ni kon Abdou Aziz Diop mi ci joxoñ baaram tuuma, am na réponse bu mu ci daal di def, ba tax na kon lu toll ci 487 millions dinañ ko avancé ci collectivité territoriales yi, 872 millions de francs CFA kon dégagé ko rek jëm kon ci wàllu fonds et puis wàllu xaalis ba léegi, ak tamit marché à gré à gré à gré ca Société africaine de raffinage. Mel ni kon Sarr ak ki nga xamante ni mooy njiital Locafrique daal, moom Khadim Ba, génn na li journal bi tuddee kon artillerie lourde jëm bon ci benn plainte boo xamante ni def nañ ko fële ca Londres. Préjudice bi jàpp nañ ko kon ci 170 ci ay milliards yu francs CFA. Mel ni kon Sarr ak Petrosen ñoom it daal débouté na leen démb. Tribunal de commerce moom moo jël boobee dogal. Et puis tamit football, ñi ngi xaar suba entraîneur bi daal di génne liste, moom Aliou Cissé. Dafa mel ni kon prendre lu toll kon ci juróomi joueur dina nekk loo xamante daal mu ngi ko tuddee moom suicide, moom Aliou Cissé. Et puis ñëw ba léegi rek ci tribunal bu Dakar bi nga xamante ni ay ñetti élèves la yoo xamante ni mbiram tatouage doon def, ak tamit 5 fan yoo xamante daal ñu ngi doon def naka sadul noonu ba ñu yóbbu leen ndongu siin. Et puis instruction ba ci wàllu passeport yi, dafa mel ni kon juróom benni faussaires yóbbu na leen dem ndungu siin, ñoom ak El Hadji Limamou Laye Seck mi nga xamante ni kon boole jàppoon na ni mi ngi ci biir.
Ñu dem ci Enquête.
Enquête ak tamit gis nga ko ba léegi rek, Locafrique contre attaqué na jëm kon ci jafe-jafe bi am ci wàllu actionnaire yi, ñoom ñi nga xamante ne kuréel d'actionnaire lañ ko tuddee ci Société africaine de raffinage. Plainte ba ca Londres la, réclamé nañ lu toll kon ci 170 milliards de francs CFA. Avocat yi tamit ñi ngi dénoncé situation boo xamante daal bu doy waar la. Ba léegi rek ci wàllu yorin wu sell, gis nga ko, kii directeur général bu Crédit Mutuel la, moom mi ngi rek daal di débusquer ñun tuddee ay comploteurs ñu jug rek ngir yàq daram. Yeneen yi dinañ ci ñëwaat ak Guy Marius Sagna, moom na demul fenn, fii lay toog kon fan ko affecté demu fa.
Le Quotidien.
Le Quotidien, wàllu criminalisation homosexualité, mbiram góor jigéen ñu daal di koy taral daan yi. Gis nga ko, test gay la ko tuddee pour le pouvoir, ndax opposition bi ak tamit waa Sàmm Jikko yi ñoom ñoo ànd rek ngir déposer kon li naan proposition de loi bi nga xamante ay député ñoo ko jiite, déposer ko ci table président de l'Assemblée nationale Moustapha Niass. Ba léegi rek partage dividende yi kon jëm ci autoroute à péage, dafa mel ni kon APIX, journal bi ne daal ramassé na jackpot ci péage bi, ndax rek xoolaat nañ kon taxawaayu état bu Sénégal ci li nga xamante ni moom mooy capital bi.
Le Soleil.
Loolu sax Le Soleil gën a yaatal, muy renégociation de la convention d'exploitation de l'autoroute Dakar AIBD, 305 milliards de francs CFA yoo xamante daal pour le Sénégal fii ak atum 2043, 25 % kon capital bi ci société d'exploitation de l'autoroute, état bi moo ko détenir. Indexation bi nga xamante ni kon jëm na kon ci tarification ci inflation bi, ñu daal di koy gelé ci 5 at. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des Finances et du Budget, daal di rafetlu kon boobee taxawaay, soxna Naata.
Ñu jàll ci Libération.
Ba léegi rek ci wàllu tooxidu nag caay-caay ci biir réew mi, gis nga ko, Libération moom daal di ñëwaat ci banditisme foncier yi. Benn titre foncier ñu ngi ko tuddee kon 54 70 DG, mu tuddee ko kon braquage foncier, ndax lu toll ci 22 852 mètres carrés yoo xamante ni gars yi sàcc nañ ko, basé ko rek ci ay pratiques mafieuses. Buñ sukkandikoo ba léegi ci journal bi, ñii nag ci dañ ko doon woon ci feu Talla Diagne ak tamit Salemba Seck, Thiaba Silla ak Mariama Silla, muy loo xamante ni kon am nañu joxoon ci baaraam tuuma ay kilifa, ba ci sax bëggoon ko rek def wàllu coopérative jëm kon ci Sonatel ak Eiffage Sarl, muy loo xamante ne kon journal bi daal di ñëwaat. Et puis Madame Ndoye Dëkklin mi ak tamit kii di Manar Sall, daf mel ni coincé nañ kenn ki, moom moo jiite SAR, ki ci des moom moo jiite kon Petrosen.
Ñu dem ci Tribune.
Ñu dem ci Tribune ak tamit clé de répartition yi jëm kon ci ressources yi nar a jóge ci hydrocarbures yi, 700 milliards de francs CFA yoo xamante pétrole, gaz. Ñëw ba léegi rek ci régie financière yi nga xamante ni li ñuy dugal ci koppar bi, boo xoolee impôt domaine ba ci douane, 2619 milliards de francs CFA par année la, muy DGID moom. Buñ sukkandikoo ci journal bi, ci atum 2019 daal lu toll kon ci 1619 milliards la. Douane versé nañ 1000 milliards ci atum 2020, muy loo xamante ne daal journal bi daal ñu ci waat, wante nag góorgóor yi yëg nañ ko, muy daal impôt jëm ci wàllu taxe.
Walf Quotidien.
Trésor ba léegi ak détournement ba, dafa mel ni kon hiérarchie bi daal am na aveu boo xamante ni def nañ ko fii, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur. Et puis tamit dafa mel ni ba léegi kan bi ah gaa yaa ngi ci ba léegi ah.
Walf.
Walf la kon, gis nga de.
Yeewoo goode.
Walfadjri mu mel ni kon Naples moom gars yi dinañ boo sàggunul daal dinañ porter plainte club africain yi. Li ko waral mooy li nar a libéré joueurs yi nga xamante ni war noo jëm football yi. Et puis Moussa Dadis Camara dafa mel ni commencé waat na cinéma ba mu nekkee woon moom Dadis, ginnaaw bi mu ñibbisee démb fële ca Conakry. Abdoul Mbaye moom multiplication scandale yi wax na daal ne nguur gay waaj a jeex moom moo tax.
Les Échos moom.
Les Échos ñëw na ba léegi rek ci affaire passeport diplomatique yi. Dafa mel ni kon réeroo amoon na ci diggante gendarmerie ak police. Li ko waral mooy juróomi doomu aadama yin ci cité woon moom dem nañ police, wante PV police bi dañ ko annulé ndax waa police amuñu woon maqaama auditionné ay gendarme, étant donné que jotuñu woon li naan ordre de poursuite bi waroon a jóge kon ci hiérarchie. Ba tax na kon finalement enquête section recherche de la gendarmerie daal ñëw na, wante daal enfoncé wul chef bi di adjudant bi Mouhamadou Lamine Ba ak gendarme John. Et puis ba léegi rek ci wàllu trésor, gis nga ko, détournement 6,4,6 milliards de francs CFA préjudice trésor. Dafa mel ni am na ay intervention yi am na ngir rek gars yi bañ a dem kaso, rawatina Abdoul Aziz Diop mi nga xamante ne joxoñ na ci baaraamu tuuma. Am na ay dignitaires ñoo ci nekk sax ci ginnaaw. Boo saaganul daal ay médiation pénale la mbir mi nar a mujj. Agence judiciaire de l'État ànd na ci. Li ci des nag mooy procureur li ñu xaar lan la ciy dogal. Et puis Bés bi le journal ci vaccination bi, troisième dose.
Bés bi le jour.
Xëy na ñu ngi ci wàllu incertitude bi. Sénégal de, c'est vrai que ni ñàkkoo yéex na, wante boo saaganul buñ sukkandiku journal bi, ñoom ñooy meilleurs élèves yi fii ci Afrique. Gi Marius Sagna, gis nga ko, moom bañ na, nee na demut. Et puis Samuel Sarr mi tamit quitté na li nga xamante ni mooy Locafrique.
L'As Quotidien.
Las ak tamit wàllu koppar ba léegi, ki dénk gafaka réew mi Abdoulaye Daouda Diallo, gis nga ko, ñëw na kon moom it wax rek ne journal bi ne état bi entré na kon ci capitalu SECA bi nga xamante ni kon ñooy exploitation autoroute à péage à hauteur de 25 %, soxna Naata.
Vox Populi.
Vox Populi ak Guy Marius Sagna moom, gis nga ko, le grand jéngu la ko tuddee de Guy Marius Sagna. Kon moom demul ca poste ba, day bëgg rek ñu dox ko disponibilité 3 ans. Moom mi ngi jiite activiste yi. Puis Diagne Ndiaye rempli waat na ci bopp CNOS fii ci Sénégal.
Ñu dem ci Source A.
Ak tooxi doon ak mbiri passeport ba léegi, Source A, gis nga ko, enquête bi impliqué ñaari gendarme ak tamit trafic bi jëm wàllu passeport diplomatique. Détails yi daal dina ci ñëwaat ak lan moo tax ñu daal di annuler PV bi nga xamante ni police defoon na ko ak tamit li ñu xaar ci gars yi. Journal bi daal di ñëwaat, dinañ ko gën a yaatal, soxna Naata.
Incha Allah. Le Témoin.
Le Témoin ba léegi, président Macky Sall ak gis nga ko, ñi ñoo yor wàllu ànd sàmm jikko yi. Dafa mel ni kon proposition de loi bi jëm ci criminaliser homosexualité, kon Macky Sall moom dafa mel ni digg dafa nekk ci diggante le marteau des occidentaux et l'enclume des religieux. Fu ci nekk daal fan la ci nar a féete. Pourtant wax na ci taxawaayam moom njiitu réew mi jëm kon ci daganal homosexualité, wàllu góor jigéen fii ci réew mi.
Sud Quotidien.
Exploitation autoroute à péage, mu mel ni kon la SECA bi yor wàllu exploitation bi daal, Macky Sall corrigé na njumte yi nga xam te Abdoulaye Wade defoon na ko fi jëm kon ci wàllu. Gis nga ñoom ñett a ngi noonu, Gérard Sène ak Macky Sall ak Abdoulaye Wade.
D'accord. Record léegi.
Record, ah, League Cup, dafa mel ni kon Chelsea ak Liverpool daal ñi ngi ci carré d'as bi, qualifié nañ. Chelsea nag, gis nga ko moom Edouard Mendy ngi nii, Sadio Mané ak waa Liverpool démb sonn nan laata kon ñuy qualifié, ndax rek kon ci match tiro bi leen mujj gagné match ba. Gis nga ko tamit Karim Benzema mi dafa mel démb dugal na ñaari bit jëm kon ci foofa ca Espagne. Ci Ci loolu wax ba léegi rek, gis nga Real de Madrid, nga xam ne ko Europe rythme bi nga xamante moom la nekk, Real reprend sa marche en avant buñ sukkandikoo ba léegi ci journal bi ak doublé ki nga xamante ni moom mooy capitaine ba di Christian di Karim Benzema.
Stade moom it. Sunu lamb ba tey.
Gis nga ko Mamadou Ali Ndiaye, coach bi nga xamante ni kon mooy coach Balla Gaye, nee na daal moom gis nga ko dina tabasser ak tamit daal di terrasser tout adversaire devant lui. Ñu xaar nag parce que combat bi naka doo dox diggante Balla Gaye la ak kii di Bombardier, ñoom ñaar ñi ngi ci xëtu yéenekaay bi di sunu lamb.
Li ci kanam rawuli gët. Merci beaucoup Chérif, di nga ko yaatal ci kanam tuuti. Dañuy delluwaat ci lan Le Soleil. Voilà, Le Soleil nga xam ne moom waxaat na ci renégociation contrat autoroute à péage ak état bu Sénégal ni mu duggee ci capital bi à hauteur de 25 %. Malick, gis nañ li nga xamante ni moom la ñu wax, ñu ne pendant 5 ans yokkute du am la ñu wax, n'est-ce pas Chérif, ci tarif yi. Waaye dafa mel ni loolu moom moo gën a yitteel ñii di sénégalais yi, muy tarif yi ba léegi dañoo jàpp ni dafa cher te dañ ko wàññi. Dañ ko war a wàññi.
Mooy autoroute bu gën a cher daanaka, ah, parce que distance bi ngay daw ak li ngay fay bari na lool. Mais bu fekkee ne dañu renégocier contrat bi, loolu dañ ciy féliciter d'abord président de la République, parce que erreur la bu nga xam ni ca négociation de base ya maître Ablaye Wade daf ko defoon, parce que li nga xam ni moom la bàyyi loon ak ñi nga xam ne ñoo di waa ñi ko defar muy waa Sénégal dafa bëri woon trop, dafa bëri woon trop. Donc loolu Sénégal daanaka def ci perte. Il fallait ñu renégocier ko, xoolaat les termes du contrat ba Sénégal gën ci gis boppam, et je pense que là ça a été bien fait. Maintenant li ci des mooy côté gouvernement.
Renégociation bi baax na, mais impact bi nga xam ne moom la ci askan bi di xaar mooy njëkk yi wàcc. Te loolu, je pense que amu ci te xalaataguñu ko fi mu nekk nii. Donc loolu, je pense que loolu war nañ ci xoolaat bu baax, parce que bu fekkee da nga négocier waat contrat bi, Sénégal gis ses avantages à la hausse, hausse boobu war na feeñ ci poosu usager yi.
Chérif Malick mi ngi koy wax sànq, renégociation bi nekk na lu am solo, waaye dafa am yeneen mbir tamit yoo xam ne ñoo yitteel askan wi en dehors de wàññi tarif yi. Da ngay gis tout le temps nit ñi dañuy kaas ni autoroute bi bu amee benn gàllankoor bu tuuti rek, nit ñi seen i dem ak dikk dafay perturbé wu tellement, te pourtant dañuy jël autoroute bi fay lu cher ngir mën a jaar fu gaaw, parce que loolu sax moom moo indi autoroute à péage, ndax bu doon yàkkamtiwuñu xaj na national bi la ñuy jël tamit.
Tout à fait.
Bëri na yu ñu ci war a lijjanti daal.
Waaw, ñun ñu koy jël chaque jour xam nañ jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund pour dem ak dikk ci autoroute de l'avenir, comme ni ñu ko tuddee Soxna. Mais man, je ne comprends pas peut-être l'euphorie bi am ci li nga xamante ni moom lañ xoolaat, parce que lii warutoon am sax déjà, parce que loo xamante ni li ci ëpp ci financement bi, état bu Sénégal moo ko def. Waroon woon yegg si fii sax ba naan Sénégal duggaat na ci capital dès le début. Donc ñi nga xamante ni ñoom ñoo signé contrat bi doxoon ci diggante état bu Sénégal déjà ak Eiffage au début, bala ñuy egg si fi nga xamante ni moom waaye SECAS, ñoom tëggu rëy lañ def déjà. Tooñ nañ Sénégal, tooñ àq goo xamante ni xamul fan la. Voilà, donc y a rien à s'enflammer, c'est normal. Dañ ko war a gën a xoolaat sax, bu ko defee Sénégal gën a gis ci boppam, parce que yëfi Sénégal la déjà. Beneen bi ci topp nag surtout mooy ci wàllu suuf si, parce que bu ne woon 1000 francs la état daa am par année, léegi ñu ne dem 800 millions de francs CFA. Loolu scandale mënu ko weesu, loo xamante ni ñaata kilomètres de traversée. Et puis les collectivités territoriales yi nga xamante même autoroute bi dafa leen traversé, war nañoo gën a gis seen bopp, à mon avis, ci exploitation autoroute bi ñoom it, parce que dafa traversé seen ay localité, war nañ cee gis. Beneen bi nag mooy, comme ni nga ko waxee, wàllu éclairage. Moo tax il faut féliciter quand même l'opinion publique, parce que moo tax opinion publique am doole ci réew ak société civile. Loolu
ay ñoom ay ancien député Cheikh Oumar Sy ak seen collectif boobu nga xam ne moom moo ëmb ñi jëfandikoo autoroute à péage bi tout, ñoom yàgg nañoo sax
Waaw, même ñoom Elimane Kane gisoon nañ ñu def ci ay rapport, ay sociologue aussi taxaw ci li ko indiwoon nag. Gis nga ko moom, malheureusement c'était un drame, mooy Papis Gelongal bi mu ñàkkee bakkanam ci autoroute bi doon jóge woon aéroport nag traversé, mooy divagation animale bi nga xamante ne amoon na ci, ba ci lan xoolaat naka lañ ko defee. De toute façon daal, li ci gën a am solo mooy am réew day protéger aw askanam, parce que loolu mooy intérêt am Sénégal aussi. Ku nekk sa intérêt ngay xool fii, ñi ñu ko bitim réew bu ñëwee seen intérêt la ñu xool, mais comme Sénégal aussi moom mi mbiram na ko xoolaat bu baax a baax. Euphorie walu ci am, nañ gën a xoolaat naka lañ koy gën a xoolaate ba Sénégal gis ci boppam. Su ko defee tarif aussi ñu wàññi ko, parce que bu fekkante ni da nga jël autoroute bi jëm AIBD, cher na. Waxoon nañ dañ koy wàññi, mais gis nga wàññi bi demeewul noonu. Boo demee ba Touba encore day gën a cher, parce que c'est vrai que ñaari bokkul, mais ba même chose rek, da ngay traversé, foo ci dem tamit da ngay fay xaalis. Donc il faut que ñu xoolaat ko ba seen Sénégalais tamit ñu gën a war a wàññi xamante mooy pouvoir d'achat bi jëm ci wàllu.
Marcel.
Waaw, je pense que c'est déjà un bon départ, hein, que au moins capitalisation bi Sénégal am ci 25 %. Xëy na ci at yu néew dina population yi neen ci gis seen bopp, on l'espère, et que peut-être même dina mën a recapitaliser pour un petit peu faire d'actualité, parce que ça itam ils sont dans le même problème actuellement. Donc recapitaliser bi itam mën na nekk, mën nañ ko yokk. Donc c'est à hauteur de fu mu nekk nii 25 % yi, bu ñu ko xayma 19 milliards de francs CFA la. Donc on rappelle que l'annonce a été faite en tout cas par le journal Le Point, benn journal français, depuis mars. Donc démb lañ koy daal di.
Démb le processus bi door a aboutir.
Voilà, démb lañ koy daal di concrétiser. Donc SECA mu ngi dañ ko daal di jox exploitation bi, ñu ngi koy wax pour une durée de 30 ans. Prolongé nañ ko de 5 ans depuis autoroute bi ñuy fàttali qu'on l'a livré en 2013. Et puis bokk na ci autoroute yu gën a gudd ci Afrique de l'Ouest yi, ci réseau en tout cas autoroute yu am ci Afrique de l'Ouest, avec 228 kilomètres. Voilà, comme ni ko Chérif waxee itam, critiques yi bëri woon nañ ci wàllu montage bi nga xamante ne dafa accompagner contrat concession initial bi. Ñu bëri dañu doon wax ne déséquilibre la en défaveur du Sénégal. On espère qu'au fur et à mesure nañ ci gis ñun ñëpp suñu bopp.
Non, on l'espère bien. Merci beaucoup Marcel Farba Maroun. Léegi dañuy jàll ci beneen ponk muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.